Dañ ko jàppoon, tëj ko ay at ba mu génnee, ku ko nuyu rek commencé waxtaan, bu waxtaan nar a yàgg muy la sa waaye man damay dabe de, wallaay ndeysaan damay dabe. Te loolu lu mët a bàyyi xel la, damay dabe. Waaw, moo tax ñun ñu war a góorgóorlu Afrique, parce que dañuy dabe, waaye toujours ñu ngi ci ay débat sur des personnes, pas des débats sur des idées. Waaw, toujours fan yële gis naa candidat politique yi ku nekk di leen di wax. Waaw, ñun duñu débattre sur des idées. Waaw, duñu débattre sur des idées, wax dëgg Yàlla, on fait que débattre sur des personnes. Xëy na mën na nekk ak ay conditions, waaye ñu gën a jëmale débat yi ci loolu, ci ay idées luy defar suñu réew yi. Parce que ñun tamit nag ndóol ak yalwaan kenn du ci dëkk. Wax nañ ne àdduna bi 62 yi fi ëpp alal, seen alal mu ngi tolloog alalu bu ñu xaajoon àdduna bi, 7 milliards 500 millions yi ne ci àdduna bi, genn wàll gi, maanaam genn wàllu àdduna bi yépp boo xoolee seen alal mi ngi tolloog alalu 62 nit. Moo lay won ne àdduna tabarkalla, wa qalilun min al axirin. Léegi nag bul toog mukk naan that's not just, that's not nangam, fexeel bokk ca ak koo ca mën a yóbbaale. Waaw, fexeel bokk ca ak koo ca mën a yóbbaale. Waaye jàmbat nee ñu ñaar rekk am ci àdduna: you are either winning or whining. You are either winning or whining. Benn nga bokk ci ñiy gañe wala nga bokk ci ñiy jooytu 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 jooytu, boo xam ne naroo tabax dara. Li Serigne Cheikh daan wax naan liggéey ak yëngatu duñu benn, yitte ak yëngatu duñu benn. Kii yëngatu moom foo ko gis mën na nekk di tërërëri, waaye du la wax nag lu mu def loo mën a teg sa bët. Borom yitte nag boo ko gisul it xam nga ne ma nga ca la mu war a nekk. Waaw, lu ne daa ko gis, xam ne lii moo ko fi taxawal. Waaw, moo tax jàmbat fajul dara, dégg nga. Xaar tamit nguur mu jox ñu liggéey fajul dara, parce que normalement nguur dafa war a dimbale nit ñi, teg leen ci condition yu ñu mën a liggéeyee, waaye li ëpp ci liggéey nit a koy wutal boppam. Parce que it toog sax di xaar liggéey buñ lay fayee, loolu la Cheikh Al Hadji Malick daan wax ne ci la gàttu wërsëg am yem salaire. Ku nekk war nga mën a créer entreprise. Dëgg la nag, ndar xëyul sotti, waaye yitte ci defar suñu bopp bakkan, yitte ci defar suñu xol, yitte ci defar suñu ruux, yitte ci defar suñu compte bancaire. Waaw, suñu compte bancaire. Waaw, Sëriñ Cheikh daan na wax ne gor gu nekk ñett war a nekk yitte: fexe ba dënnam fees ak leer, yuuram fees ak xam-xam, kontam fees ak xaalis. Gor bu nekk nee na yooyu war a nekk sa yitte, sa dënn fees ak leer. Waaw, illa man ata Allaha bi qalbin salim. Boo ca dindee la ca warta nekk rek, Yàlla sol ca leeram. Nee na sa ruux, sa yuur fees ak xam-xam, wante sa compte fees ak alal. Waaw, loolu lu mët a bàyyi xel la, lu mët a bàyyi xel la. Te nag dund gi nga am yow rek la ko Yàlla jox. Benn boroom xam-xam daan na wax ne bu ñu laajtee ban place moo gën a riche ci àdduna, nee na léeg-léeg nga gis nit yi wax continent sàngam, place sàngam, place sàngam. Mu ne waaye the richest place on earth is the graveyard. Nee na cimetière mooy le lieu le plus riche de l'univers.
Mu ne parce que gént yu dëggu rekk a fa nekk, téere yi ñu bindut rekk a fa nekk, góol yi ñu achievul rekk a fa nekk. Tey boo demoon ci bàmmeel yi, la fa nekk ci ay but, ay plan yu ñu liggéeyut, ay téere yu ñu bindut. Te gàcc mi ngi yem ci Yàlla jox la cadeau bu toll ni dund, nga war ko feesal ak ay achievement, delloo ko ko muy cadeau moom, nga delluwaat te fekk defuloo dara loo xam ne impact na humanité. Waxuma la sax yow, waaye humanité. Gàcce ngi yem ci dee te defuloo lu ñu ne lii yaa ko fi bàyyil humanité. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam tagg ñett: tagg sadaqa jaariya, tagg waladun saalihun yad'u la, tagg amalun yuntafa'u bi. Waaw, ñooñ la yonentu tagg. Waaw, ki fexe ba bàyyi fi ku mel na moom ci mbaax, ak ki fexe ba bàyyi fi xam-xam boo xam ne ñépp a ngi koy jëriñoo, ak ki fexe ba jëf fi jëf joo xam ne ñépp lay jëriñ ba yowmal qiyaamati. Nee na ñii xaw ma ñen la seen robina mbaax di dagg, waaye ñoom duñ ci bokk. Boo defee nga bañ a déglu nit yi, parce que ñu bari seen jugement ñu ngi ko teg rek ci njort. Xam nga li gën a métti mooy li la leer ci sa bopp nga bàyyi ko di wax li nga yaakaar wala li nga foog wala li nga dégg ci keneen. Lu bari lu ñuy wax naan diw nangam ak nangam. Am naa benn nit moo mos a dégg mu ne diw faramason la, ndax bi kilifa sàngam ñëwee Sénégal année sàngam, moom ñoom ñaar rek ñoo fa ñoo daje, kenn nekkut fa, ñu waxante li, waxante li, waxante li, waxante li, nooloo tax mu mujj nekk nangam ak sàngam. Ma ne waaw, ñoom ñaar rek ñoo daje, kenn nekku fa, yow noo ko xamee? Bu ko defee yi la nit ñi di waxal bu ca bàyyi xel. Sam papa daan na wax ne su nit dee wax ci yow rek raw nga ko, soo koy tontu nag nee na yaa ngi koy xaar. Wa ida samiu laghwa a'radu an. Yàlla nee na ñi nga xam ne war nañu àgg fa ñu jëm, wax ju sew du leen tardeel. Wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaaman. Nee na ki yuuram amut leer, su waxeek ñoom ñu ne ko salaam. Te gën a Sëriñ Tuubaa daan na wax ne na ngeen moytu ñi xóot gémmiñ te tuuti yuur. Yal nañ ci Yàlla boole musal. Gis nga ñi réussir yépp dañoo def ci seen mindset ne li ñu jub li mën nañ ko. Bés boo attee sa bopp ne lii mënuma ko rek, mooy atteel nga sa bopp, échoué nga, échec nga. Waaw, ça c'est l'échec total. Ñi fi jiitu ñëpp dañoo yóbbu seen bopp ci niveau bu ñu gëmee ne lii mën nañ ko def. Te it même soo gëmul ne mën nga ko def, jéemal, jéemal. Gënaa ñu ne bokk na ci philosophie Maodo, xanaa ñu jéem. Waaw, xanaa ñu jéem. Waaw, ndax boo jéemee rek Yàlla dimbale la, ndax Yàlla nee na du ma sottalal ku tàmbaliwut. Inna Allaha la yugayiru ma bi qawmin xatta yugayiru ma bi anfusihim. Du ma sottalal ku tàmbaliwut. Dañ may nettali ne Alaaji Ibrahima Ñas ku tabe la woon, Cheikh Ibrahima Ñas radiyallahu anhu. Ñu ne benn waay am pàkk bëgg ko tabax, dégg ne bàyyi ku tabe la, mu dem seeti ko. Ñu ne bi mu ñëwee mu laaj ko ne ko ndax tàmbali nga? Mu ne déedéet. Mu continuer waxtaanam ba waxtaan wa jeex, ñëpp jóg. Mu ñëwati beneen bés, mu laaj ko ndax tàmbali nga? Mu ne ko déedéet. Mu continuer waxtaanam. Ñetteel ba nag mu réfléchir lu tax sëriñ bi di ko laaj ndax tàmbali na.
Nee na mu daldi wut charrette, def ca suuf, wut ciment, commencé mool quelques mool, daldi dem seeti sëriñ ba. Nee na mu laaj ko ndax tàmbali nga? Mu ne waaw, tàmbali na. Nee ñu mu yëkkati xaalis bu bari jox ko, ne ko ku tàmbali moo neex a dimbale. Mbokk yi, ku tàmbali moo neex a dimbale. Fi nga jëm, xamal ne sa borom moo la fa mën a yeggale, moom rekk tamit moo la fa mën a teree yegg. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, seetal nim juddoo di jirim, ndeyam teel a dee, dégg nga, mu màgg, waaye mu am jom, liggéey ba am teraanga, ñépp sopp ko, Yàlla yónni ko, ñépp noonoo ko. Mu nekk ci société boo xam ne bu ñu teye, bu ñu naanee sàngara, jigéen la ñuy fanaane, balaa ñoo xiqi ña nga ca xërëm ya. Kiy jaamu xërëm moom mënoo wax ak moom ndax kon mu xarayanteeg yow. Ki naan sàngara xelam nekkatu fa, ki nekk ak jigéen ku ko mën a waxal. Ndax góor ñi, li may wax toujours, dañoo am faiblesse ci jigéen nag, wax dëgg Yàlla. Waaja mu ne góor ñi seen benn musiba la ñu am mooy jigéen. Mu ne na benn fitna it la ñu am mooy jigéen. Nee na benn soxla it la ñu am mooy jigéen. Ne góor boo gis demul aljanna, jigéen a ko teree dem aljanna. Lawla nisaa la daxala rijaalu jannata rabbihim kama yuqaal. Ndeysaan, ndax jigéen dafay taxeetloo góor nag, daf koy taxeetloo. Société bu mel noonu, yonent bi ci lu matul 20 at mu soppi leen. Kooku ku muy sa royuwaay, te moom rekk a war a nekk suñu royuwaay sallallahu alayhi wa sallam. Dootoo duggati ci lu sottiwut, dootoo nangooti ku la téye, dootoo nangooti ku la suufeel, dootoo nangooti, dootoo nangooti, dootoo nangooti. Xoolal yonentu rek sallallahu alayhi wa sallam, xoolal saxaabaam yi ak ña leen topp. Ba defee domaine booy dugg rek xool ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Moo tax Michael Hart ba muy defar téeréem ne na bien que chrétien la, mais mënul def Isa ca kaw, parce que Isa li muy baax ci diine yépp Muhammad baax na ko, waaye dafa am côté bu mu gisul Isa te mu gis fa Muhammad. Mooy Isa bu amoon doom ban baay lay doon, su amoon jabar ban jëkkër lay doon. Ah, Isa kenn gënu ko, waaye nag yonentu mooy njool moo xam ne koo ko dendaleel mu gàtt. Waaw, xuliqta mubarraan min kulli aybin fa ka annaka qad xuliqta kama tashaa. Njool la mu nga xam ne ku bañ a gàtt rek bul dend ak moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu ñaan suñu borom mu def ci ñun himma. Waaw, wax nañ ne Cheikh Tidiane radiallahu anhu daan na wëyantu ñaari bayti yile, bayti bile Cheikh na Tidiane Chérif radiallahu anhu daan na ko wëyantu ne balaa naw góor dafa fekk góor ga di borom yitte, yitte yoo xam ne yi ca gën a kawe kenn mënu ko natt, waaye ba ca gën a suufe, ba ca gën a ndaw not na jamono. Te ki wëy bayt bi yonent bi la doon wëy, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëpp na loolu. Waaw, lahu himamun la muntahan li kibaariha wa himmatuhu sugra ajallu min addahr. Waaw, Cheikh Tidiane radiallahu anhu wax na ne musuma tàmbali mbir mukk lu dul yeggale naa ko. Alayhi ridwanullahi tabaraka wa taala. Kon nag ñu ngi àndoon ak yéen ci seen jotaayu fiq, ñaan suñu borom mébét yi ñu am ak projet yi ñu am yépp mu jàppale ñu ba ñu sottal ko, defaral ñu suñu zaahir, defaral ñu suñu baatin. Ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñu ngi déglu ak di seetaan yépp. Incha allah ñi ko tardé it danañ ko mën a seetaanaat ci post bi ak ci suñu chaîne YouTube ICFA TV, ICFA TV wala ICFA TV ci yéen francophonie wala francisant yi. Ñu ngi gërëm ñi ci live bi yëpp, ñaan suñu borom seen mébéti xol yëpp Yàlla may leen ko, yi ngeen ragal yëpp mu musal leen ci, yi ngeen bëgg yëpp mu defal leen ko. Soobee Yàlla daañu defaat ak yéen yeneen i programme, waaye jotaay yi ci wàllu fiq lay gën a concentré wu bi idnillahi tabaraka wa taala. Hada wassalaamu aleykum wa rahmatullahi tabaraka wa taala wa barakatuhu.